Mën na ko tuddee ab zaahira, xamu nañ ko mën a tuddee, ndax nit ñi moom dañu mën a def polémique loo xam ne mën naa am sax léegi du ko jar. Mooy gis-gis bi ñenn ñi am ci jàpp na xëy na du ma ne sax ñenn ñi, ndax day mel lu yaatu, ndax ci kenn laa ko déggeegun. Wax dëgg Yàlla kon rafet njort la, kon naaw la ci doxinam, waaye nag xam-xam it xam-xam la, ay xalaat it ay xalaat la, ay afkaar ay afkaar la. Muy ñi gis ne day mel ne al ahzab ak al awraat bokkuñ benn ñaar. Li ñu tuddee nusxa xafiif ak xaatam, ñu jàpp ne xafiif ak kaamil ak xaatam, al wirdul xaatam bi mooy werdu dëgg-dëgg bil mafhumil xaas wala bil mafhumil axas, yi ni mu ko waxee. Bu dee xafiif ak kaamil nag ay ahzab la. Loolu moom wax dëgg Yàlla doonu lu ñuy jàpp ci ay anam yu bare bari. Te boo déggoo ki ko wax it fi mu dellu day mel ne istidlaal bi dafa notal aljaanibul xaqli rek ci gisin. Loolu nag moom diine ak sufiyanke benn bu ñu ci doon daanaka doxewut noonu, ndax bu dee ci mujj gi dëgg la, nitu Yàlla moom lu mu gën a jëm kanam, bu fekkee xas na bàgg ci maqaamam gis yonent saa salaam yaqazatan laa mën a man, kooku lu mu gën a jëm kanam rek ay maqaam day yokk, bu ko waxut ak bu ko waxee, bu dëkkee lekk naan dëkkee nelaw it day mel ne fa mu toll toll na fa ba noppi, day wi waaye dut dëpp. Wali bi nga xamee ne ak njëlbeenam mën naa gën ak mujjam mooy ki nga xam ne aggul ci maqaamam gis yonent saa salaam yaqazatan laa mën a man, loolu moom lu ñu xam la. Ki xas ba gis ko yaqazatan kooku noppi naa yàqule, ku noppee yàqule nag day mel ne saa yu xëy day yokk rek, daanaka mëccu bu jeex ci Yàlla duutu bàkkaar yooyu si Musaa ko doon wax ak naan kat man duutu ba tàggoo bàkkaar fu mu ko xeete yooyu yu mel noonu lay xaw a junj tuuti. Kon wér na ne sëriñ bi ci mujjam ci njaareem ay mbiram day gën a gonfale, day gën a kawe, di gën a màgg, di gën a rëy, lum laal barke ba ca du bokk ak jiitu, waaye nag lu bokkut ak isne, bokkut ak ndigal. Mi ngi mel ne alquran rek, ku ne xam ne yéen tam lu mu gën a jóg day gën di mat, di gën a kawe, di gën a yokk ci daraja, waaye la ko Yàlla joxoon ndigal ci mu jotal ko ci njëlbeen ak li mu mujjee jotal ëppante wuñ ay maqaama. Ndax gis nga ne xaj ci at yu mujj yi lañ ko farataal, koor ci ndorteel gàddaay gi lañ ko farataal, jihaad ci ndorteel gàddaay gi lañ ko farataal, ahkaam yu bari ci ndorteel gàddaay lañ ko farataal, julli ci njëlbeen nubuwa gi lañ ko farataal. Te ñëw na ci xadis yonent sama wax ne julli la yi njëkk a peese ci mbiri jaam bi, bu baaxee lépp baax, bu ko nee la fees bi jurul am yaakaar. Julli it moo ci am àtteeb ku ko lànk def ñu ray ko, bu dee koor ku ko lànk def kenn du ko rey, xaj Màkka ku ko lànk def kenn du ko rey, asaka ku ko lànk def mënees naa xeex ak moom, waaye yuru àtteeb dañ koy rey comme nii, dañ koy jël xon batan daal, waaye juru àtteeb yooyu ba juróomi misaal mooy kon ndigal li Yàlla njëkk a jox ci ndorteel nubuwa ga ak yim ko njëkk a njëlbeen nubuwa gi wuute woon nuñ leen di jàppe, yëpp ndigal Yàlla. Loolu nag mooy awraat nitu Yàlla it, xanaa moom mu tàqali leen boppam ne bii xisbu la, isnul am laa ci joxe, bii werd la, waaw, waaye fekkee tàqalilu ko boppam moom déedéet. Te yaakaar naa giseetul fenn fu sëñ bi binde ci werdul xafiif wala kaamil ne ay xisbu la du ay awraat, bal da ciy bind sax ne hada huwa al wirdul maquudu min Allah bi waasitati rasul alayhi wa ila axiri, bind ko comme noonu. Kon sëñ bi boo ko tuddee boppam werd, werd waaye bu ko tuddee nag werd am ñaari mafhum, xisbu werd la bil mafhumil xaas am, waaye werd werd la mafhumil xaas. Loolu ku ko bëgg a tàqale nu taalibu ko bi dalil, dañuy soxla ngeen luy dalil boo xam ne da nga naan fii la sëriñ bi waxee ne kat xafiif ak kaamil xisbu la, werdul xaatim mooy werd, waaye lam bind ca werdul xaatim hada huwa al wirdul xaatim al maxuus bi rasulil xaatim, mooy nam bind hada huwa al maxuus la rek. Bon, fu mu def werd dafa bind. Kon nag yow bëgg a tax yéen ne werdu gii lii la jublu, werd muy xisbu, werdu gee la muy werdu, yow la ñu indi dalil nga woon ñu fii la ko sëñ bindaat. Loolu lu ma tax xam la. Ginnaaw ñetti nusxa yëpp, kaamil bi, xafiif bi, xaatam bu ci rek sëñ bi day bind hada huwa al wirdul maxuus min Allah. Wax dëgg Yàlla, yow mi ko bëgg a tax yéen ne werdu bi jublu ci werdu xisbu la jublu, yaa war indi dalil benn. Ñaare bay mooy sëñ Modou Lamine Diop Dagana, ku ne xam na ko ci ni mu demee sëñ bi aminu sirr la woon, jaxasu sëñ bi lool, yàgg ak moom lool, xam ci moom loola, muy ku ñu rafet ci moom njort. Bind na ci al Ighna wax fi xabaay Rajo Xadim, indi seex yi xafif tudd ko ay werd. Booba moom sax bi li gën a yéem mooy ca Ighna werdul xaatam bi tazyin zeylu la ko def, zeyl la, zeyl na mooy mbicc, mooy am ñambaas, moom noonu la ko def, am ñambaas ni sëñ bi daana ko jox ñi soog a jóg, xataa yataraqa wa yataqawwa, bu ne ba tàmbali dëgër, tàmbali dëgër, soo yokk yéeg, soog a jël yeneen awraad yi ci des.
Loolu ba tey kon loolu leer la si Modou Lamine leeral si Modou nag jàpp ma ne si Modou Lamine nit dana am benn fatxu ci werd yi loo nga xam ci wàllu wi jàngat nii. Léegi nag mbermel am na Yàlla koy jagle koo soob, waaw. Waaye jàpp ma ne daal ci wàllu diraasa ko ilmiyan yow jàpp ma ne nit dana ko ci jiitu moom si Modou Lamine, wax dëgg Yàlla, ndax ci ñi njëkk la bokk, ñi ko jëlee boppam seen bi ci la bokk. Nusxa yëpp nag ba ci biñ joxoon suñu Mbàkke Buso, nusxa siram wul ismu wul afa ahmar, ñi yëpp ay nusax yu jóge nusxa suñu am satu Jaxate, yëpp seen nusxa yi ñu ci bind ndoorte boo leen ci tàmbali bi li ñu ci mooy haada huwa al wirdul maquus min Allah. Loolu sëñ bi di bindal boppam ci mbindum loxoom sëñ bi nga ciy gis. Kon nag ku bëgg a dikk na ne du werd bi xisbu la, da ngay indi dalil nag, wax dëgg Yàlla dañ lay sàkku nga indi ñu benn bay na bu leer naa ñi. Kon loolu daal du luñ war a laam-laamee. Am maa nag mujjug sëñ bi ci la génnee werdul xaatam, te boo fekk ne mooy xaatamatul motaaf wër na ba toog nag di war de añe ab añam, fa la gën a feese ba lu mu génne, loolu moom amuñ ci sikki sàkk. Waaye loolu mën naa feeñ ci xasida yi, feeñ na ci it, moo tax mu bindal ko boppam. Ca nem ne maa katabtuhu baax na xaama shahidna bi karamin, li ma bind ginnaaw xaama shahidna bi karam bokkut la ma njëkk bind avant loolu, bokkuñu. Te teewut yu njëkk yi ba tey mi ngi fi di def li muy def ci taasir, def li muy def ci jeexit, toll fi mu toll ci maqaam ak ci martaba. Waaye moom daal tafaawut bi am ci diggante ay mbiram, ay ndigalam, ay awraat, ay ahzaab, ay xasaay li muy joxe, tafaawut ba moom moo koy nasal, bu ko nasalut duñ ko mën a àtte ñun. Awraat ya moom gisuma fu mu ko tàqalee ne xafif ma kaamil xisbu la, xaatam bi mooy werd bi, déedéet. Xasida yi daal saxal na ne la ma bind laataa xaama shahid naa bi karam bokkul ci nangu suñu borom gi ak la ma bind ci baax daa xaama shahid naa bi karam. Loolay wuute ga moom moo koy waaye du ñun ñoo koy xam. Ñun moom taasir ba bi muy am ci yow ala kulli haal daf koy am rek di wéy, lam bind avant lam bind après, noonu lay demee. Moo tax ko bu dee ci awraat daal luy moom wax dëgg jàpp ma ne wax juñ war a kii loolu yëg-yëg la. Ki ko wax ne damay jàpp ne ma nit moom ñaare dex ga la gant rek ngay jàpp moo di dex, li ñaan mbër ka la jàggi rek, ki la jàggi teg suuf rek ngay jàpp ne mooy mbër. Ginnaaw ki ko wax kuy góorgóorlu la day jàpp ne kon am na fu mu jaar xaatam ba am ci xayla lu mu ci yëg, loo tax mu jàpp ne moom rek di werd. Waaw, ndax kenn nit fi ne moom boo ko joxee pot ndox bu mënta jeexal, bu naanee day jàpp lii rek di pot. Waaw, lii rek di pot. Ku kenn mus samay 100 000, ki xëy xëy may ko 100 000, day jàpp ne yow rek di tab. Moo tax sufiyanke yi am luñ nangu lool, kuy dox ñu yëg ne yaa ngi dox, da nga wax ci mbir loo xam ne dañuy jàpp ne loolu yow la concerné, yow yaa ko jàpp ba Yàlla defal la ca tawfeex nga am ca loolu tax nga jàpp ne lii rek a fi ne. Xëy na kon ki wax lii dafa téye xaatam dund ak moom, lu tax moom ci yëg-yëg bu doy ne mu jàpp ne xaatam rek a fi ne. Xëy na waaye ki yëg xafif it xafif lu ko yëg, ka yëg kaamil kaamil la ko yëg, waaw, ka ku yëg ci leneen ci leneen la ko yëg, mi ngi noonu. Loolu laa xam naa ci gàttal loolu lañ ci mën a tënk. Waaye li ma bëgg a leeral rek ci gàttal mooy njëlbeenu waliyu bu àggee ci maqaamam xutbaaniya, àgg ci gis yoon sansam jëxëran, njëlbeenam du bokk ak mujjam, ak mujjam mooy gën a fees. Moo tax Alaaji ne sëriñ bi ne wa umuri ilal jinaani aidu, loolu mi ngi ba tey xaatimatul ma xaas ci jaawartu. Kon ak njëlbeenam ak waaye nag bu dee ci li ko Yàlla digal moom moo am sañ-sañ yu jëfandikoo mu ko soobee, lu njëkk la ak lu mujj la moom ñooy yam. Masaate gàggante ko ci kuma du tudd turam ci diggante xaatam boobu bi ma koy soog a njëkk ci daa ko jëfandikoo muy laxat jaag dama am na wax ku ma dafa Alxuraan de dara tuutiwu ci, waaye ci wàllu werdu day mel ne xafiif ñoom ñii ak kaamil lay gën a am dawxu, ci lay gën a am yëg-yëg ci xaatam, ndax xaatam laxat jaakum naa ah waaw, waaye duñ xool loolu ne bi amul ay istixfaar, amul ay salaatu ala nabi, aaya bi laxat jaakum bi la. Bu dee xafif bi am na aaya laxat jaakum, am na aayatul kursi, dégg nga, am na salaatu ala nabi, am na istixfaar, am na nangam, am na nangam. Waaye nag yow li nga xool mooy isni bi, dangay gëm ne ki la ko jox bu doon jàngale benn fatiha ak mu lay jàngale kaamil bi lépp ñoo yem ci yow, ndax isni bee tax, ndigal li mooy tax, noonu lay demee. Kon daal lii wax dëgg Yàlla ku settantal ni sëñ bi bind da nga xam ne mi ngi noonu. Ki ko wax na may naa rafet moom jot jàpp ne xëy na yëg-yëgam ci la waxe, xëy na it xaatama ko jàggi ruur, ndax dégg naa mu wax ci moom ay tolluwaayam xëy na. Waaye daal li leer mooy sëñ Modou Lamine Diop Dagana xaatam bi zeylu la ko tudde, tasyil, maanaam loolu sax amuñu ak wuute ci suñu diggante ak ñenn ñi, ndax xaatam ko ku bëgg a def maaxuus da nga koy jëfandikoo ci waxtu yi nga xam ne maaxuus muy suba ak ngoon, ba'da salaati subh wa ba'da al-asr, ñaar yooyu. Ku ko bëgg a def tasyil nag mooy nga yor xafiif wala kaamil di ko jëfandikoo ginnaaw suba ginnaaw takusaan, te bëgg a jëfandikoo xaatam ka tasyilin mooy comme ñambaas boo ci yokk, boobaa ba'da as-salawaatil mafruuda yi ci des, te mooy maa bayna duhri wal ASR wa maa bayna al maghrib wal isha wa maa ba'daha, noonu fi mu dem doxe nga kon ginnaaw tisbaar, ginnaaw timis ak ginnaaw gee. Nga boo ko defee al awsaatu xamsa yëpp bu ci nekk da nga ci yor lu leetar lañ ci gis boo xam ne si mu moo ko bindoon am fu mu ko doon leeral, te moo bindoon ne xaatam bi dañ koy jëfandikoo ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan, bindaat kenn leetar di ko leeral nag, leeral nga ci la ko gën a détaillé, woon ko ne ki koy jëfandikoo kamaaxuus ka laasim def ko comme werdu laasimam moo ko jëfandikoo ginnaaw suba ginnaaw takkusaan. Ki yor xafif wala kaamil nag di ko jëfandikoo kamaxuusin ka laasim, kooku mooy jëfandikoo Werdul xaatam bi maa bayna duhri wal asr wa maa bayna xisha wal maghrib wal xisha wa maa ba'daha, ay wa maa ba'da al xisha, ñoo fa ñetti waxtu yooyu la. Léegi da nga xool ne bi nga xam ne moom waxtu bi nga koy jëfandikoo bële bu dikkee sañ na koo buux, day boobaa këpp doole. Kon kat ginnaaw moom boo jëfandikoo xafifa kaamil mën nga jëfandikoo xaatam ci ginnaaw suba, ginnaaw takusaan. Waaye boo jëfandikoo xafifa xaatim, xafif wala kaamil, moom mooy doon ginnaaw suba, bu xaatam tuxu ñëw ginnaaw tisbaar, ginnaaw timis, ginnaaw gee. Kon da ngeen a yële. Kon mi ngi noonu, duñ mën ne bële ëpp doole ba ëpp doole, waaye daal li leer ba leer moom mooy liñ xam yett yëpp maaxuus la. Boo ci jël def ko comme maaxuus, maaxuus lay doon. Loolu moom mooy li leer, boo ci jëlee maaxuus la. Waaye boo bëggee def tasyil nag, sa maaxuus mooy xafif mbaa kaamil, nga tasyile xaatam def ko ginnaaw tisbaar, ginnaaw timis, ginnaaw gee. Lii daal wax dëgg Yàlla mooy liñ jàpp, mooy liñ xam. Yaakaar na ne mooy li wóor. Nit ndax dex ga la gand ga lab ca rek ngay jàpp moo di dex. Kon ku xaatam gand ba mu lab ca mën naa jàpp xaatam rek di maaxuus, sañ na ko ka jàpp leen leen. Waaye bu dee ci wàllu xam-xam ne ñuy jàngalee ka leeral moom, li leer mooy yett yëpp boo ci jël boo ko def comme maaxuus, maaxuus la. Boo jëlee xaf mbaa kaamil sañ nga barkeeloo xaatam di ko def comme tasyil, waaye ba ginnaaw suba, ginnaaw astafurlah azim, ginnaaw tisbaar, ginnaaw timis, ginnaaw gi nga jëfandikoo. Kii mooy werdu laazim, mais murid ba da ko war a taxoo. Yii ab zeyli la wala bii la bee ab xisb la. Loolu moom wax dëgg tegtaloo ci naan kee bu ko jàngee ke fàcce kaa, bu ko jàng fàcce kee, loolu moom du ci anam googu. Mbindum loxoom sëñ bi moom moo ci gën a kii it noonu, ndax loolu man de xasaayit yëpp li ñu bari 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 bari, yaakaar naa jaawartu laa ci gis ci mbindum loxoom sëñ bi, gisuma ci beneen te mënu si gaal sëñ bee ko def. Ñun li leen doon débat mooy ndax bee mooy laasim wala bii mooy laasim wala ñaari bu ci nekk laasim la. Man nag wax dëgg Yàlla, waaw, beneen bi tam sama dama jug foofu ci tegtal yi mooy moom daa wax ne Sëñ Modou Lamine de lii la wax, maanaam Sëñ Modou Lamine li mu wax mooy lu dàq li mu wax moom daana, waaye nag loolu Sëñ Modou Lamine néewul Sëñ Tuubaa ko ko wax. Kon li bëgg xam day mel ne loolu day dégginu Sëñ Lamine moo tax wax Sëñ Modou Lamine moo tax waxee noonu. Waaye léegi moom mii li wax di aw dégginu loolu du waxee Sëñ Tuubaa mooy itam. Léegi nag nañ xool ba xam bu fekkee waxi Sëñ Tuubaa xas na ba taxaw moom waxi ku ne ku dul moom day dàqu ci anam googu. Fekkoon dañoo teg ne Sëñ Tuubaa kan moo wax nangam, boobaa Sëñ Modou ak ki mu koy jege jege wax ja bu waroo ak loola dañ naan kat day leeral ci dégg-déggam sëñ bi nag moom lii naqal la, toxal la. Waaw, waaye fekkee leeral sa dégg-dégg moo des, wax dëgg Yàlla Sëñ Modou Lamine kenn du ko tëkkaleeg keneen ci anam googu. Waaw, kon bu fekkee tey dañu Sëñ Modou Lamine kat bind na lii Mor Jooja, Sëñ Mor Jooja leeral ko lii ne ko nag boo yoree kabir moom mooy sama mooy wax kabir mooy ban ndax mooy xafif wala mooy naam kabir mooy ban nawa ci xafif wala mooy déedéet kabir mooy maaxuus bi am ñaari nusxa yi, waaye ab xafif ak kii xafif ak kaamil ak akman bi am boobu lañ tudde kabir. Dana benn boo ci yor ci yooyu bëgg a jëfandikoo xaatim, xaatim zeylu nga koy jàppe am mbicc la. Moom la demee ne tudde gu Sëñ Modou Lamine tudde zeylu ak def ko am mbicc ne boo yoree xaatam bi kese mën naa taxaw ndax maaxuus la, ndax sin bu ma ne hada huwa al wirdul xaatim al maxuus min labisul xaatim foofu. Kon li muy tekki mooy ba tey xaatam siixa min siixil maxuus, waaye boo ko bëggee doyloo moom képp li ngay tataraqa wa tataqawwa noonu la koy wax man ngir nga bëgg a dëgër amuk yokku boo jëfandikoo ginnaaw suba ak ginnaaw tàkkusaan. Boo yoree kabir nag mooy benn ci xafiif wala kaamil wala ak man jëfandikoo booba nga yor ci kabir ba suba ak ngoon, xaatam bii nga jëfandikoo ginnaaw tisbaar, ginnaaw timis, ginnaaw gee. Lii daal mooy li si léegi moom li si la wax nii dafa wane kon ne xaatam moo gën a woyof, du may moo gën a suufe de, benn suufewu ci ndax yëpp maaxuus la. Loolu si la taxal na ko bépp maaxuus la, boo jëlee sax maaxuus la daan, waaye xaatam moo gën a woyof ci ni ko si la waxee. Loolu nag la ne loolu si la wax indi wu ci riwaay ne Sëñ Tuubaa la ko jël, dañuy dégg lu boppam la. Waaye léegi moom nii li mu wax nii ne bii mooy werdu bu dee mooy am indi wu ci riwaay Sëñ Tuubaa dégg lu boppam la. Léegi nag dégg lu boppam ak dégg Sëñ Modou Lamine kañ lañ ci war a jiital? Maa ngi bëgg a def li may bañ sax mooy tar ji daal, ndax lii daanaka bu kettoon te kettoon la nur, waaye tekkee li wax dëgg Yàlla moo xaw a gàtt lool. Te it lii da doy waar ndax day sikki sàkkaloo yu bari ci yu bare bari, ndax boo bëggee xaw a indi ne faj naa ci lee faj ci lee diaful uqul yéen seen xel dafa xaw a gàtt, day jàpp ne loolu ndax nit ñi loolu lañ gëm. Waaye daal am mbir taasiir ci jeexital buñ ko soxla wut du tax muy dalil wala mu gën a dëgër beneen ba ca des. Beneen bi topp mooy li mu wax ne it yële boo koy jëfandikoo moom day musla ci sawara rek, déedéet, dana musla sawara ak yeneen ak yeneen, déedéet. Ndax Sëñ Basiiru ba muy jàng al ihsaar ba mu naan ay muhasbilan mustaxfiran muhallila muy wax loolu, loolu amul ci xaatam bi. Kon day wënd kon benn xafif wala kaam wala ak man la doon wax, te booba dégg nga yem ci diggee yëpp. Waaw, yem ci diggee nee na werdum sëriñ bii mën naa wutu weneen werd wudul moom. Bu Sëñ Basiiru waxoon loolu yem ca moom mii mën na ne kon xaatam bi leex, waaye de Sëñ Basiiru te istifsaar dajaa tudd musabbihan mustaxfiran muhallila Musalliyan nangam ak nangam, yooyu mu tudd amul ci xaatam. Kon benn xafiif wala kaamil la. Amaa doon nga ay nusxa it ñu naan xafiif kaamil, loolu dégg naa moo xam ne Sëriñ Tuubaa tudd ko, Sëriñ Modou Lamine tudd ko, d'accord, loolu mën naa nekk Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Modou Lamine tudd ko, waaye loolu du iskaal, du iskaal, ndax alxuraan ji nga xam ne amul luñ ciy laam-laamee ay riwaaya la. Alxuraan 14 riwaaya am na ko, 14 riwaaya am na ko, doon juróom-ñaari xiraa. Am na xiraatul asr far, 13 xiraa xuma sax am na ko far, waaye 10 xiraa yi nga xam ne mutawaatir yëpp lu wér la jóge ci Yonent bi sallam. Kon wuute gi loolu du ci dara, am na ko mos ne moom nusxa wuute ak nusxa yi noonu déedéet, loolu dara mi ngi wuute alxuraan rek. Alxuraan riwaayaat yi léegi nu mu wàccee ñëpp la bokk wàccee, maanaam mbirum xëy bu ci boppam mooy lu kii maa ne wax dëgg yàlla, mbirum xëy bu mooy lu kii maa ne ci anam googu, waaye man daal bëgg ma sayoon duñ ci nekk di waxaat di àdduwaat wax waxaat ndax ay kii daanaka, waaye wax dëgg yàlla tegtal yoom damaa jàpp mënoon naa gën a xóotlee. Tegtal yoom damaa jàpp ne mënoon naa gën a xóotlee, ndax ci biir loolu te kon ba tey day mel ne ki ci man loola ki ko ci mënut, ki ko ci mënut. Fekkoon tey ci misaal man damaa jël weddu xaatam bi ama moom 10 at mënuma ci dara ci yooyu, nit jël ko tey man ci loola tey, ndax du ko man damaa war a bàyyi xaatim te du sama cër, du sama wàll. Moo tax loolu du wax daal. Alxuraan a ngi nii, saaru suuratu Faatiha am ñoo xam juróom-ñaari Faatiha lu ñu jëlu faj ci àdduna amut. Loolu metti ci àdduna bu ñu jëlee sa loxo teg ko ci barab buy metti jàng juróom-ñaari Faatiha mu wér. Waaye léegi ko mënut loolu kon daa war a seet ne man alxuraan ji may jàng jan la, ndax am na ko, am na ci xam man la ci mënuma ci lee. Lu mu doon rek am na ñoo ci àdduna xasaay yi lañuy jël genn xasida gu gàtt taqoo ko luñ ci lu faj ci àdduna amut, ndax loolu day tax ñu sañ taxaw taskikiloo ci yeneen xasaay yi des. Man loolu gis naa ko, gis naa koo xam ne xasida sàngam gannaaw sàngam lu mu ci dawut def amut ci àdduna. Waaw, bind dong rek, ci bind sax di sangoo, bind di naan ak bind di lu ne rek def, ndax kooku lay loolu tax mu ne man di gii moom la ma waxoon rek, ni ku nekk daal la gànd gànd na la, la gànd keneen gànd na ko. Waaye pour taxaw sañee jàpp loo nag loolu moom gis-gisu xel képp wax dëgg yàlla da ci du doy ci àdduna, da ci du doy ci wàllu diine, da ci du ci àdduna mën naa doy, waaye ci wàllu diine moom ak ci wàllu yenn yi moom wax dëgg yàlla du doy. Lii de man bëgguma ko woon, bëgguma woon daal di wax waxaat di tontu, ndax sëñ bi nga xam ne ci moom la wax di wax dëgg yàlla day ko ma naw, respecté naa ko, bàyyi ko xel lool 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 sax wax dëgg yàlla naw ko lool. Waaye nag dafa am loo xam ne day xaw a kii maanaam daal wax dëgg yàlla daal bu ma sañoon moom lu jëm ci mbiru dàggi sante kay wax fii kii wax fii kii wax fii, loolu moom riwaaye bu wóor moo ko waral. Man daal bu ma wéree ne lii moom du samay déggin, du samay xalaat, du samay gisin, naq la bu wér kenn nga jóge Sëñ Tuubaa, keneen ku jàpp lu dul loola saa yoo waxee ma waxaat teg ci. Waaye bu dee déggin la nag, bu ma lancé sama déggin ni laa déggee, keneen ni laa déggee, ngir daw werante daw dàggi sante de dana tax ma kii ji yooyu. Ndax werdu ba xafiifa kaamil moom la waaye di wax ba ne dugal si man xawma ko wax dëgg yàlla. Loo xam ne si bind nañ ci ne wa amara jamii'al muta'alliqiina bihi wa muta'alliqaati bihi xubaran bi isti'maali muddata baqaa'ihim fi hayaati fi hayaati dunya oo ko waxaat. Am dañoo bëggoon ne kon loolu Sëñ Tuubaa bindu ko, ñu wane ne lii mooy werdul maaxuus bi sëñ bi génne jële ko ci yéen sax nangam ak nangam ak nangam. Waaw, léegi nag mu digal mboolem ñi aju ci ñoom ci góor ak ku jigéen ñu di ko jëfandikoo sëñ ci àdduna. Loolu bu dul laasim lan mooy laasim? Kon xibaar bu dul laasim wa amara jamii'al mutaxalliqiina wal mutaxalliqaati bihi, bu fekkee loolu du laasim ana lan mooy laasim? Ana lan mooy laasim? Laasim la. Amaa it ne maaxuus al werdu maaxuus du tur ci ku xam luxa. Waaw, ci ku xam luxa man nga ne du tur ok, waaye al werdul xaatam bu dee ci ku xam luxa mooy tam du tur. Al werdul xaatam al maxuus min Allah ñooy toujours maxuus day daal di répété waat. Werd gi ci luxa ak werd ci luxa firiwul lii shay murattab min al ibaada googu ma dégg sëñ bu wax ko déedéet. Werd ci luxa mooy al wurudu alal ma, mooy jukki am ndox at werd. Ñu jël al waarida googu ñu faral jëfandikoo, waarida mooy aji wëgg, koo xam ne dafay wëgg si, dafay indil ak coggal ci ak jur. Baatu werd ci boppam ci al mafhumu shar'i, du ma ne suufi de, al mafhumu shar'i mooy taqoo dara ci jaamu yàlla, mooy shay'un murattabu min al ibada, tartib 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 dara jublu koo taqoo. Comme sa werd mën na doon ci alxuraan ñaari isbu nisif, sa werd ci alxuraan mën na doon isbu, mën na doon kaamil, sa werd par jour ci salaatu mën na doon 100 salaatu, mën na doon 100 sangam nangam, loolu mooy werd nangam, moom sor murattab min al ibada. Ndax nag day laasim liñ naa aw werd faaw mu am aw tur. Ci sufiyanke de gisuma ci benn werd bu dul axsaab yi loo am aw tur. Xisbu kaza de gis na sax moom, waaw, xisbu kaza, waaye werdu tijaan yi nii, waaw, werdu nangam, werdu nangam, werdu nangam de, waaw, Mi ngi noonu. Wala kulli xaal daal li ma bëgg a leeral mooy werd man li ma jàpp mooy la Sëñ Modou Lamine Diop Dagana indi. Boo dee ne siixa bi ñuy wax xafiif, siixa bi ñuy wax kaamil, siixa bi ñuy wax xaatim, yépp maaxuus la, bu ci waay jàpp muy maaxuusam. Man loolu la Sëñ Modou Lamine Diop Dagana wax. Lay tax ma bàyyi wax jooyu mooy nit day dikk ma fii Sëñ Modou Lamine bind kat téere sàngam, diw sàngam bind ko di ko xam, bind na fa ne Sëñ Tuubaa nee na nangam ak nangam, la nga wax waroo ak li Sëñ Modou Lamine. Waaye bu fekkee fiqhul werd képp, jëfandikoo say xalaat ak dégg werd bi képp la Sëñ Modou Lamine wax dara mun tax ma dindi ko. Wala boog ñi nga xam ne mos nañ dara ñoom bay xam dara, ah te ñoo laaj sëñ bi ba xam. Ñi nga xam ne mos nañ dara bay xam dara, nañ ko laaj sëñ bi, nañ ko laaj sëñ bi. Sëñ bi kat li ab gàgg la, gàgg bu rëy bu ñu war a gàgganti ko la. Waaw, ginnaaw kat werdu maaxuus xaatam bi nga xam ne moo mujj tasaaroo, mujj siiw, moo nañu bare bare mujj xam, moom moo wér ne mooy laasim bi. Xafiif ak kaamil yi ñu xamoon du laasim bi. Sëñ Modou Lamine ak kim doon bind na ci, waaye li bind ci kaw xalaatam la tege, kon amu ci riwaay bu wóor ci sëñ bi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi daal kon ñi nga xam ne mos nañ ñoom ci xaatam ba dara, nañ ñu laajal sëriñ bi ci biir ba xam. Dégg naa ñoo xam ne comme ñe yor bële nañ wax ba xam ña ngi cay yëg dara ak def yëf. Ay waay, sëñ bi daan ayibal lool sax al ifsar amma fi sadr. Ñun nag mosuñ ci dara ba cay wax dara, buñ ca mosoon dara wax ko ndax gàg bi dañ, waaye dañ ca mosul dara ñun. Waaye xam naa daal ñoom day daana nëbbu yenn yi moom, dawum faral di fésal di bëgg di wax yenn yeeka def yëf. Da ngay dégg wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu dalilan bihi inna sudura quburu, yoo ne sudurul abraari quburul asrar, sudurul abraari quburul asrar. Du tawaa duma li mu wax, man tawaa duma daa ci xamul dara, boo xamul dara wax ko warof na daa xaw a naqaree waxal. Dañuy wax dañ ne man la xam ñëw day tawaa duma waaye nangam, déedéet, man day maa ngi werdu waaye xamu, yëgguma ci dara, yëgaguma ci dara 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 dara. Du tawaa duma li sama biir laay wax, yëguma ci dara, waaye xam naa ne ñàkk caa wax dara tekkiwul nga yëg ca dara. Kon ne ñi yor xaatam ba ña ngi cay def nangam ak nangam, ñi yor yi ci def nañ xool ba xam luñ cay def ñoom. Man naam ñoom dañuy jëfandikoo rek liñ naan quburul abraari, sudurul abraari quburul asraar, bàmmeeli nit Yàlla yi dëgg mooy dënn nit Yàlla yi mooy bàmmeeli secret yi. Waaw, wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu wa daninan bihi inna sudura qubur, suñu bee ko wax ne maa ngi ci sama xol loo xam ne nay naa ci ba du ma ko génne, du ma ko wax mukk, du ma ko wax mukk, nay naa ci ba du ma ko génne, du ma ko wax mukk. Kon nag daal du ku yëgut rek mi ngoog. Am na waykat bu xorom boo yëgut yëgoo fajujul de, way jar xamul lu forox, ne boo yëgut yëgoo fajujul, way jar ak xamul lu forox. Ko wax lu mel noonu. Li nga xam naa gënul ma sax man di ay daggi sante ak ay werante. Yàlla na fu ne ba mu des ci diggante yenn yi, Yàlla na fu ne xëy na yëlul fenn laa bëgg wax sax, rawat na ci diggante yenn yi. Waaye daal tegtal yi ma dégg moom wax dëgg Yàlla dafa suufee lool par rapport ak liñ bëgg a saxal, gravité bi ci nekk ak rëyaay bi ak tolluwaay bi ak yu mel noonu.